Ila la la ilaha illa la la ilaha illa la Muhammadu Rasulullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam. Di sant nag sunu borom bi bu baax a baax subhaanahu wa taala, di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nu am yéene ñëw nag tuuti ci taxaw seetlu ci ki nga xamante ni bii nag mooy le professeur Alassane Wade, muy ki nu parrainel marche virtuelle. Marche virtuelle nag, defe naa ñëpp xam nañ ko, mooy commémoration bi nga xamante ni bi ci la nekk. Professeur Alassane Wade moomu nag nekk ko nga xamante ni bii professeur en médecine la, nekk tam ophtalmologue, nekk tam bindkat, ñëpp xam ko, muy membre académie itam nationale des sciences du Sénégal. Muy jëmm joo nga xamante ni bi digganteem ak sang bi lu yàgg la, ba dem na sax ba bi mu nekkee ndaw toll ci jàng, moom daana gàddu ay kayeem di dem ci sang bi Mouhamed Gorgui Seyni Gueye xalifatullaahi fil ardi, mu koy tëral maanaam am njàngam. Jëm jooju nag, ginnaaw bu sang bu làqoo itam, kóllëreem dafa gën a dëgër ak Mouhamed Nabi Gueye Ibnu Mouhamed Gorgui Seyni Gueye xalifatullaahi fil ardi. Loolu moo tax nag Mouhamed Nabi Gueye jël teraanga ju toll ni fa bis bi yépp pare nekk ko. Moom professeur Alassane Wade tamit jëmm joo nga xamante ni bii ku xam loolu la, ba tax na mu ànd ak mbooloom ci lépp loo nga xamante ni bii rek événement bi la. Mbooloom itam amal ko cant, amal ko gërëm, amal ko ngërëm loo nga xamante ni bii am na fu mu commencé wante am amul fu mu yem. Kon professeur Alassane Wade mooy parrain bis bi, noo ngi koy dalal, di ko sant, di ko gërëm.
La ilaha illa la la ilaha illa la Muhammadu Rasulullah.
Jërë ngeen jëf.